Sëriñ bi teg ci wax ni:
Fa laysa maa al alwaani illa hawaayatun wa kullu maanin lil hawaayati alwaanu.
Fa laysa maa al alwaani illa hawaayatun wa kullu maanin lil hawaayati alwaanu. Mbokk yi, faaw ñu taxaw ci bayt bi xaw tuuti sax mu doy ñu bind, ndax li ci aju dafa bari. Lu njëkk mooy dafa am benn baat ci bayt bi, faaw ñu taxaw ci jàngat ko, settantal ko settantal bu xóot. Buñ ko deful duñ mën a firi bayt bi. Bari na ku ko firi te bàyyiwu ko xel, muy baatu hawaayatu bi sëriñ bi jàng. Daanaka ñu jot a dégg yépp ñu firi ko hawaayatun lañu jàng bi sëriñ bi jàng. Kenn rek lañu dégg mu jàng hiwaaya bi kasril haa. Bu nekkul woon place bi mu occupé woon ci wetu góor gi, kon du ñu sori ci wax ji. Muy sunu ustaas ba, di suñu wëllëre ba, Cheikh Hadj Malick Cissé Jinge rahmatullahi alayhi. Ñu déglu ko.
Fa laysa maal alwaani illa hiwaayatun wa kullu maani lil hiwaayati alwaanu.
Barakallah, mu ngi noonu. Dégg nañ ko mu jàng hiwaaya ci sadru bayt bi ak ci ajzul bayt bi yépp hiwaaya la jàng. Mu am nag ñaari problème. Bu njëkk bi mooy kii ñu dégg mu jàng hiwaaya kenn la woon ci koo xam ni tey di Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum daan na jëflante ak moom ci ay mbindam. Waxoon nañ ko ci njëlbeen, lu bari ci woy sëriñ bi, sëriñ bi jox na ko ko mu sottiwaat ko ci registre bi nga xam ne mooy registre bi dajale woy sëriñ bi, wala bokk bi dajale woy yu bari ci woy sëriñ bi. Loolu ñu bari xam nañ ko. Waxoon nañ leen ni am na bis am ñu móoroon benn xasida ci xasida góor gi, waaye bi ko góor gi gisee daf ci seetlu yàq-yàq, waaye daf leen yebal ci góor gi Cissé Jinge pour mu defar yàq-yàq yi. Kon loolu li muy firndeel mooy am na cër ci mbindu góor gi, rawatina ay woyam. Léegi nag moom mu jàng hiwaaya, sëriñ bi jàng hawaaya. Kooku mooy mbir bu njëkk bi. Bi ko ñaareel, li ëpp ci boroom xam-xamu luxa, maanaam waxu arab, wax nañ ni hawaaya bi fathil haa, maanaam nga wax hawaaya, ñu ne amul matlul luxa bi, amul foo ko mën a wéer ci làngu arab, maanaam daal ci gàttal hawaaya amul. Moo tax booy liir téere yi doo fa fekk hawaaya bi fathil haa, hiwaaya ngay gis. Ba ci internet bi boo doon def baxs di gëstu, hiwaaya ngay gis, mais hawaaya doo ko séen. Ba tax na jotoon naa ci waxtaan ak ay cadre ci luxa arab fii, ñu ëpp ci ñoom bi ma leen waxee ñu jàngat baat bi, dañ koo xool ba pare noppi, maanaam waxatuñu. Ma xam seen noppi ga lan lay tekki. Maanaam kon ñoom la ma ca cay dégg mooy ñoom hiwaaya lañu gis, waaye jox góor gi war ma moo tax nangu ñoo wax. Am ci ñeneen ñoo xam ni jot nañu àddu ba indi ay leeral. Am ci nag ci ñoom koo xam ni sax borom xam-xam bu mag la, di ku am culture, di ku siiw, ñu xam ko bu baax. Ndeysaan moom dafa mujj ni ma: waaye yow oustaz, dangaa mënul nangu rek ni sëriñ bi nit la, mën na juum. Moom foofu la ko teg, te ci kër gi la bokk. Ku defee kon Def nañ ci ay jàngat ak ay borom xam-xam ci baat bi, mais comme ñun xam nañu lu néew ci méthode bi sëriñ bi di woyee ak di ko bindee, ñu topp ko. Sëriñ bi yenn saay day jël mbir yu bari, jël baat yu bari, bu ne mu witt ca maana, boole leen nas ci benn bayt wala ci benn kàddu, moo xam mu def ko ci arab wala mu def ko ci français. Mel ni moom buy nas kurus dina jël 100 per, benn per du ci bokk ak moromam matière, mais ñooy bokk couleur, ñooy tolloo, xajmu bi ak lawna bi benn lay doon, mais madda bi du nekk benn. 100 per ci benn kurus ñoo niroo couleur, ñoo tolloo, mais benn per bokkut ak moroom fu mu jóge. Moo tax booy wér di doo sentir ni per yi bokkuñu fu mu jóge, ndax ñoo niroo, ñoo tolloo. Loolu danga koy sentir ci waxinu góor gi ak mbindam. Baatu alhawaayatu ci bayti bii, boroom xam-xamu luxa yi ëpp dañu ni dëppoowul ak maanaa bayti bi. Boole ca li ñuy wax ni hawaaya bi fatxil haa ak huwaaya bi dammil haa amul ci luxa arab, amul foo ko mën a wéer. Te bokk na ci li tax ñoom ñu taxaw foofu mooy boo demee ci xam-xam bi ñuy wax ilmu naxwu di grammaire ak sarf di conjugaison, dañuy wax ni masaadirul afaali thulaasiya addaalati ala xirfatin aw wadifa aw mahaara al masdaru minha ala wazni fiala, al masdaru minha ala wazni fiala. Dañuy wax ni bépp verbe boo xam ni cosaanam trois lettres la, te maanaa verbe ba di tegtale lu ñuy méccewoo wala fonction ba ci sax lu dellu ci wàllu compétence, ñu ne boo ci bëggee tëgg masdar, masdar ci français defe naa mooy participe présent. Boo ci bëggee tëgg masdar, ñu ne masdar ba faaw mu ñëw ci poids fiala, maanaam na tolloog fiala. Fiala mooy araf bu njëkk bi nañ ko maas ci suuf, fiala comme hiwaaya. Moo tax ñuy wax ni darasa masdara mooy dirasa, kataba masdara mooy kitaaba, qaada masdara mooy qiyaada, zaraa masdara mooy ziraa, sanaa masdara mooy sinaa. Gis nga bépp loo xam ni, bépp fi'l, verbe boo xam ni trois lettres la te maanaa ba jëm ca métier wala fonction wala compétence, participe présent bi maanaam masdar bi day ñëw ci tolloog fi'ala. Boo toppee reenu baat bi, fi'l bi mooy hawiya ci maadi, yahwa ci mudaari, maanaam ci passé da ngay wax hawiya, mën nga ko firee sopp na wala bëgg na, wa yahwa hawiya hiwaayatan. Boo demee ci alquran fekk fa baat ba ak maana bi, mooy li Yàlla wax ni in yattabi'una illa dhanna wa ma tahwa al anfus. Li Yàlla ni ñoom daal topp ñu lu dul seen njortu rek ak li neex seen bakkan. Gis nga kon baatu taxwa day dellu foofu. Bu ko defee kon tëgginu masdar yi ay maanaa ko yenu, maanaa masdar bi day dellu, tëggin bi day dellu ci maanaa baat ba mu cosaanoo. Moo tax ñuy firee hiwaaya li nga sopp ak li ngay faral di def lu bari, maanaam looy passer sa temps, mën nga ko wooye loo am passion. Moo tax ñuy wax hiwaayatul musiqa, koo xam ni passion wala li ëpp li muy passé waxtoom muy musique, ak hiwaayatul funun jamila, ak koo xam ni daanaka aar yi yu rafet yi moom la am passion, yooyu mën na ci passé temps bu bari. Wala hiwaayatu sibaha, ak ñoo xam ni wàllu féey, natation moom moo nekk seen passion.
Mën nañ ci def ay waxtu yu bari. Waaye booy xool yooyu yëpp, bu ci ne cosaan ba la ko lal mooy bëgg-bëgg, mooy bëgg-bëgg. Nga dégg ci kon ni dañu yéegal hiwaaya ci masdar yi nga xam ne dañoo amee maanaa xirfa wala wazifa, maanaa dañoo amee maanaa looy métier woo wala boog loo def fonction. Te fekk ni am na côté boo xam ne buñ fa jàngatee mbir mi, gis ni hawaayatun bi fathil haa bi sëriñ bi jàng dafay wér. Daan ci jël si léegi. Kon bi ñu déggee sunu Ustaaz Xaaj Malick Cissé Jinge jàng hiwaaya ci kasraha bi, ñu def ci taxaw seetlu. Taxaw seetlu bi muy dàquñu li mu wax. Lu tax dàquñu ko mooy ku jege woon sëriñ bi la, comme ni ñu ko waxee. Kon mën na am ginnaaw bi sëriñ bi jàngee xasida bi, daje na ak moom, xamal ko ni ko dafa def sabqu lisaan, mais hiwaaye la bëggoon wax. Ma ne loolu mën na am. Mën na am itam sëriñ bi jox ko xasida bi mu sotti ko, jotu ca wax ak moom, waaye mu sukkandiku ci xam-xam ni hiwaaya la war a nekk, moo tax mu jàng hiwaaya. Moo tax yii yëpp duñ ci dàq benn. Mais comme nag sëriñ bi dafa jàng hawaaya, mu jàng hiwaaya, suñ ci noppee ëllëg nit mën na am seetlu boobu ni lu tax ak moom ni mu jigee woon sëriñ bi, lu tax mu jàng hiwaaya, sëriñ bi jàng hawaaya, ak li nu yëg ni am na ko jagle ci mbindu sëriñ bi. Kon moo tax ma ne ñaar yooyu ci kaw mën na nekk, kon duñ ko dàq. Itam bu ñu toppee hawaaya bi sëriñ bi wax ci fathul haa, moom it day wér, day wér, waaye ci fu sori nag ak ci maanaa bu xóot. Li tax ñu ne li sëriñ bi wax wér na, bu njëkk mooy climatiseur bi mu xewee yàggul, arab yi njëkk yi xamuñu ko. Des na ko wooye mu kayifu hawa, am ñu hawaayatul mu kayaf. Bu ñu toppee hawaaya boobu daañ fa gis lu saxal li góor gi wax, waaye dañuy jël beneen ndax boobu mooy gën a jege jàngkat yi. Am na téere bu siiw ci wàllu conjugaison, ñu di ko wax Laamiyatul Afaal. Am na sharx bu tudd at Turra, ñu ngi ko njëkk a móol en 1997. Téere boobu di Laamiyatul Afaal am na ixmiraar comme ni Ibnu Malik amee ixmiraar. Ibnu Malik, Alfiyatu Ibnu Malik, téere naxu bu mag la, 1000 way la ak yu teg tuuti. Ñu bari buñ ko jàngee foofu la seen njàngu grammaire ci arab fa la yem. Waaye am na téere bu ko féete kaw, ñu di ko wax Ibnu Buna, ñenn ñi di ko woy al ixmiraar. Ki ko taalif mooy al Muxtaar Ibnu Buna, waa Shinqiit la ca Mauritanie. Moom dafa gis ni Ibnu Malik alfiya bi am na solo lool, rëy na lool, waaye am na ay atte nax yu mag yu ci manqué. Léegi nag mu jël di ko mottali, waaye day dafa indiwaat Ibnu Malik bi, fu mu gisee lu manqué rek mu bind ci suuf la ca manqué, waaye mu woy ko ba pare def ko bu xonq. Loolu moo waral ixmiraar.
Ko defee nag mu am lenn, ndax Maodo daf ni woon ki ñu àbb téere mu àble ko, nee na kenn gënu ko doyadi, waaye nee na ki ko àbb ba noppi delloo ko, nee na kenn gënu ko doyadi. Te dafa am sama téere bu ma àble woon nag, te daal soxlawaat naa ko. Waaw, muy Ibnu Buuna bi ma sëñ Babacar bàyyi loon, muy souvenir. Dafa am ci mbooloo mi ku ma ko abaloon, waaye wóor na ma ni rek tabarkalla tabarkalla fasul yéene ti ma jot ci. Ba tax na kon nag ma àbb ko ko rek, dama ko bëgg a dalaat.
Jàngaat ko tuuti tuuti rek ndax lu am solo la. Te sëñ Babacar Maodo ko joxoon souvenir, ma bëgg rek ñu abalaat ma ko, mooy téere bu xonq ba.
Barakallah. Ngeen baal ma, fi ma toll moo waral may wax lii. Ci ginnaaw dafa am benn wëllëre di borom xam-xam, di ku ñu xam ci réew mi, bokk ci tariqa bi silsilaam di Tiwaawan. Mu ne ma damay gis benn faute ci Taysiir bi Seydi Hadj Malick Sy bind. Noonu la ma ko waxe. Ma ne ko ah, mu ne ma te dama bëgg a dem Tiwaawan pour wax leen ko ñu corriger ko, te xam naa ni mbir ma du yem foofu. Ma ne ko ah, faute bu nekk ci Taysiir, jéggi Sëriñ Alioune Guèye ak ni Sëriñ Alioune Guèye mel ci naxu, jéggi Sëriñ Babacar Sy, waxuma sax ñooñu, waaye Sëriñ Mansour Sy borom daara ji, Seydi Si Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, ak seen dimension ci xam-xam, rawatina grammaire, faute ci Taysiir échappé leen. Ah, ni ko ban la? Mu ne ma mooy yadaa bi ci ilayka madal yadaa. Li tax mu ne faute la, ñenn ñi jàng grammaire te soriwuñ ci comme man, mën nañ jàpp ni faute la, li mu jàpp ni faute la, mën nañ jàpp loolu. Ma ne ko may ma tuuti ma xool ko te ñëw. Bi ma paree ma ne ko ndax am nga téere bi ñuy wax Ixmiraar? Mu ne ma waaw. Ma ne ko li ngay laaj tontu baa ngi nii. Ma ne ko boo demee ci baabu kayfiyatu tasniyatil maqsuuri wal mamduud, danga fa fekk ñaari bayt yi saxal ni Seydi Hadj Malick Sy bind moo wér, te mooy wa ma yettimu fil idaafati utim fil baabi za wa naqsu manquusin xutim wa naqasu abban aqan wa tammamu yeddan damman kadama way ni wa fammu. Mu soog a nangu nag te noppi. Mu muy dégg. Moo tax ñu mel ni man ci alluwa bu gàtt, ñu war di def ndànk ci njàngale mag ñi, rawatina seen bind, ndax ñoom jàngunu njàng mu ndaw. Boobu mooy Ixmiraar Alfiyatu Ibnu Malik, ñu ko wax Ibnu Buna. Xanaa xamu leen ni téere bii di Ibnu Buna Ixmiraar moo waraloon suñu maam, maam Ousmane Sy di waajuru Seydi Hadji Malick Sy, moo waraloon mu ñëw gaaya, ndax dafa jàng ba agsi war a jàng Ixmiraar, gis ni dem jële ko ci cosaan ba jànge ko foofu muy gën ci moom. Muy lay dem Mauritanie pour seet fa ku ko jàngal Ibnu Buna al Ixmiraar. Waaye ñu wax ko ni ko jarul nga dugg biir Mauritanie, jarul nga dugg biir Mauritanie, téere bi am na ku ko mën a jàngale, ma nga ca Sénégal ca Gaaya, ñu ne ko wax Thierno Malick Sow. Ca la delloo dem Gaaya, def ab diir ci Thierno Malick Sow, fa la jàngee Ibnu Buna. Foofu la gisee Maam Fawade Wele, ndax Maam Fawade Wele ci daara Thierno Malick Sow la nekkoon. Foofu la ko maam Ousmane si gisee. Loolu mooy sabab bi tax sax ñu tuddee Seydi Hadji Malick Sy Thierno Malick Sow. Thierno Malick Sow moomu mooy turandoo Seydi Hadji Malick Sy. Ah, loolu ñu mën ca dégg lu bari, xam ni xam-xam mooy cosaanu kër gi. Bu ko defee kon ni ñu waxe ni Ibnu Malik amee ixmiraar, noonu la laamiyatul afaal amee ixmiraar moom tam. Am na fu sëñ bi di soññe njaboot yi pour ñu nafaraat laamiyatul afaal, ñu déglu ko.
Senghor sax ku muus la, am na lu mu daan doxal négritude file coow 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 almaznaja almaznaja. Waaw waaw, almaznaja mafaalatu min azanj. Da ngeen di jàngat seen laamiyatul afaal. Waaw.
Téere boobu sëriñ bi di Soññee pour ñu di ko nafar mooy lamiyatul afaal. Am na ixmiraar comme ni Ibnu Malik amee ixmiraar. Ixmiraaram, comme ni ñu ko waxee, mu ngi tudd at-Turra. Ki ko defar mooy Alxasan Ibnu Zayn, moom tam waa Shinqit la ca Mauritanie. Moom tam ni Ibnu Buna def Ibnu Malik, noonu la def lamiyatul afaal, mooy toppaat ko règle conjugaison yi manqué, mu indi ko nag, toftal ko ci bayti, jox ko couleur boppam. Téere boobu, boo demee ci bunt bi ñuy wax abniyatul masadir, baabu abniyatul masadir, mooy fi ñuy jàngalee naka la ñuy tëggee ay participe présent, da nga fa fekk bayt bi ñuy wax ak pirim: faalatun li xisaalin wal fiaalata daa li xirfatin aw wilayatin wala tahila. Mu ne faalatun, bépp masdar bu ñu tëgg ci faala, mu ne li xisaalin, ñel na verbe boo xam ne maanaam ci jikko la jëm. Moo tax mu ne faalatun li xisaalin. Boo demee ci sharxa ba, mu ngi wax ni faalatun li xisaalin min kulli fi'lin kaanat ka zarafa wa shajaa wa saada. Maanaam lépp lu dellu ci melo wala jikko ci verbe yi, boo ko tëggal masdar, masdar ba na ñëw ci tolloog faalatun. Mu ne nag wal fialata daa li xirfatin aw wilaya. Mu ne nag booy tëgg masdar ci verbe boo xam ni maanaam ba dafa amee métier wala fonction wala compétence ak yu ni mel, na masdar ba tolloog fialata. Kon leer na, moom lañ tënk wax ni al masadiru addalatu ala alxisaali min ay fi'lin tusaaxu ala faalatin bil fatxi. Ñu ne bépp verbe boo xam ni day tegtale ci jikko, booy tëgg masdar ba na nga ko tëgg ci faala bil fatxi, maanaam faala araf bu njëkk ba mas ko ca kaw. Kon mën nañ jàpp ni li tax sëriñ bi wax hawaaya mooy daf koo delloo ci jikko, maanaam bëgg-bëgg boo xam ne jikko la. Moo tax mu indi masdar bi ci faala. Mu jàng fa laysa maa al alwaani illa hawaayatun wa kullu maanin lil hawaayati alwaanu. Su boobaa nag booy firi bayt bi da nga naan fa laysa maa al alwaani illa hawaayatun. Mu ne xeetu couleur yi ñoo ngi ànd ak ay bëgg-bëgg yuy jikko, bëgg-bëgg yi ni ñuy manifesté woo ci nit ñi bokkul. Loolu moo tax mu ne wa kullu maanin lil hawaayati alwaanu. Mu ne bëgg-bëgg yi dañoo amee ay maana yu wuute ni couleur yi wuute. Buñ ko bëggee gën a dégg, tey boo demoon ci benn boutique boo xam ni boutique bi boutique bu jaay ay tissu la, ñu wàcce fa benn xeetu tissu bu bees, ñun ñëpp la wuti ko, mais buy ñëw day am ay couleurs yu bari. Tissu bi, modèle bi day am ay couleurs yu bari, mais nit ñëpp du ñu songandoo benn couleur. Dañ koo xam ni ci bu bleu ba la jëm, ki jëm ca bu verte ba, ki jëm ca bu jaune ba, ki jëm ca bu rouge ba. Ku nekk naan bii laa gis sama bopp, ki naan maa ngi ci couleur bu rouge bi, ki naan maa ngi ci bu bleu bi, ki naan maa ngi ci bu verte bi. Dañ ci dem sax ba nga gis ci koo xam ne dafay am couleur préférée. Couleur préférée boobu day dem ba mujj nekk jikko ci moom, parce que jikko mooy lu sax ci nit, lu sax ci nit, maanaam lu nu ji ci nit moo tax jikko. Mbir boo xam ne dafa sax ci yow jikko la. Moo tax ñu naan ah lii jikkoom la, parce que dafa bari lu mu koy def. Kon lu sax ci nit wala ñu saxal ko rek dañ naan jikko la. Bu ko defee kooku mbooleem xeetu tissu boo ko mënti indil, bu amewul couleur bi mu bëgg du ko jël. Kon ñu bàyyi xel ni li sax li yàgg, saxaay bee tax ñu di ko woowee jikko. Dinay am aussi ñoo xam ni du jikko ci ñoom. Li leen di tànnaloo couleur bi du lu sax ci ñoom. Xëy na dafa am kuñ ko bëgg a nirooleel, seen mbokk la, seen xarit la, seen wujj la, seen sëriñ la, ñu bëgg niroole ak moom couleur bi, mais du lu sax ci ñoom. Moo kon kooku du jikko ci moom.
Wala koo xam ne lu koy tànnaloo couleur bi lu yooyu yëpp, mais climat bi la, temps bi. Am na ñoo xam ne bu seddee dañu naan sedd bi couleur sangam moo ci gën, bu tàngee tàngaayu couleur sangam moo ci gën, bu tàngul seddul couleur sangam moo ci gën. Kon kooku li koy tànnaloo mooy temps bi. Kon nag wa kullu maanin lil hawaayati alwaan. Bu ko defee kon bu dee borom laamiyatul afaal, rawatina borom turra, dafa wax ni bépp jëf joo xam ni dafay amee maanaa jikko, masdar ba mën nañ ko tëgg ci poids faala. Kon tam sëriñ bi sañ na ni bëgg-bëgg bii may wax ci bayt bi bëgg-bëgg jikko la, kon bokk sañ naa tëggal ko masdaru faala, moo tax mu ne hawaaya. Bu ko defee bala ñuy génn foofu, gis ngeen bu ngeen demee ci ñi nga xam ni seen spécialité, seen jagle mu ngi dellu ci wàllu couleur, dañ lay wax ni couleur bu ne dafa am maana, couleur bu ne dafa am tegtal. Moom la ñuy wax dilaalatul alwaan wala maanil alwaan. Couleur yëpp am maana. Bu dee lu ñuul, dañuy wax ni huwa lawnul quwwati wa yartabitu bil mawt. Dañ ni lu ñuul, ñoom ñu ne mooy couleuru kattan, day symboliser doole, ba pare dafa am relation ak dee. Loolu moo waral sax ñenn ñi bu ñuy teññ di sol yëre yu ñuul, ba sax ñenn ñiy jaale ji bu ñuy jaale lu ñuul la ñu sol. Maanaam pour wax la ni la lu ñuul dafa am relation ak dee. Wax nañu aussi ni moom lu ñuul ramzu charri wal gumuud, day tegtale moom lu ñuul ci lu bon ak lu lënt. Loolu lenn la ci maanaa yi lu ñuul amee. Bu dee lu weex nag, ñu ne allawnul abyadu yu'abbiru an al baraati walsafaa'i walbasatati wannaqaa'i walkamaali. Ñu ne lu weex day tegtale set, nit ku set, lu set, di tegtale ak di wone lu laab ba ci ak mat. Yooyu yëpp lu weex dafa amee maanaam ak yeneen. Waaye li yéeme fi nag mbokk yi mooy aalimu waqtihi li xakimu qawmihi nee na lu ñuul ak lu weex du ñu ay couleur.
Xam nga lu weex du couleur, lu ñuul du couleur. Bi ñuy am jant amagul, te jant moo sàkk couleur. Moo tax lu weex ramz la, lu ñuul ramz la, bu ci nekk symbole la, waaw.
Barakallah, yal na Yàlla fayal ñu ko yiw. Nee na lu weex du couleur, lu ñuul du couleur, ndax bi jant amee la couleur soog a am, te ña lu weex ak lu ñuul jiitu na fi jant. Kon mu ne du ñu ay couleur, mais ay symbole lañu, maanaam ay rumuz lañu, ay ramz lañu. Lu weex ramz la, kon da nga naan ramzul abyad ak ramzul aswad, mais bul wax lawnul abyad ak lawnul aswad. Ñu xam ni kon xam-xam yi am na ay borom. Bu ko defee nag yi nga xam ne ñoom ay couleur lañu, comme ay jaune, ay rouge, ay vert, ay bleu, bu ci ne am na maanaa bu muy signifier, am na signification. Waaye waxtu yi du ñu may ñu xuus ci loolu. Kon leer na hawaayatun day wér ci buñ toppee maanaa bii ñu wax. Ñu laaj nag ñan la sëriñ bi di waxal ci bayt bi, maanaam ñan la sëriñ bi di waxal ci fa laysa ma'al alwaani illa hawaayatun. Ñi sëriñ bi waxal mooy ñi ma doon waxal ci bayt bi ko jiitu, te mooy ñiy tarkibu alaat ak ñuy dabtu qaraara. Dabtu qaraaratin, sëriñ bi dafa utiliser fii baatu qaraara, def ko mufrad singulier, mais maanaa bi jam'u la. Dabu qaraaraatin la comme alaatin, mais qaraaraatin way bi du ko attan, moo tax mu def ko mufrad, mais maanaa bi da nga koy jàng mufrad, mais maanaa bi jam'u la, maanaam maanaa bi pluriel la.
Kon ñi sëriñ bi waxal fii mooy ñooñu di tëral ay décision ak i résolution ak i gis-gis yu bees, di woon nit ñi ni leen li doxal seen àddunaa ngi ci lii, li tax seen dundu jag mu ngi ci lii. Te fekk na ñoom ñoo ñuy wax loolu ak di tëral loolu, seen jubluwaay yi amuñu benn jubluwaay bu sax, amuñu benn objectif bu wér te sax amuñu ko. Li seen wax yi di bari ak li seen mbind yi di bari, loolu lépp mu ngi ànd ak ay jubluwaay ak ay objectif yu bari te wuute, comme ni couleur yi wuute. Te noonu seen jubluwaay yi ak seen objectif yi wuute, benn amu ci garantie. Lu tax? Ndax jëlewuñ ci alxuraan. Te li tax jëlewuñ ci alxuraan mooy nanguñu Yàlla nekk seen borom. Comme nanguñu Yàlla nekk seen borom nag, faaw seytaan di leen inspiré. Te ko seytaan di inspiré du la inspiré lu baax. Wa man lam yakun rabbu samawati rabbahu yaquudu qutaahu lil fawaxishi seytaanu. Kon ñooñu seen tërlin jubul te jëmul fu baax. Mu ne ñoom yooyu ñuy tëral, lu ñu la ca neexalal ba nga foog ni lépp noonu la mel, xamal ni njëlbeen gaa neex wala nan ko jëmmalee neex, waaye ay musiba topp ci ginnaaw. Moo tax mu ne:
Wa ma laddatun illa alayha tarattabat masaibu, wa ma laddatun illa alayha tarattabat masaibu, hal tarda al masaiba ayaanu.
Wa ma lazzatun illa alayha tarattabat masaibu, hal tarda al masaiba ayaanu. Mu ne wa ma lazzatun, amul loo cay yëg neex-neex ca njëlbeenam wala nanu ko jëmmale neex ci yow, illa alayha tarattabat masaibu, lu dul ni ay musiba ak lor ñoo làqu ci gannaaw neex-neex yooyu. Mu ne nag hal tardal masaiba ayaanu. Mu ne ndax yéen kilifa yi, ndax da ngeen di nangoo jël loo xam ne ay musiba la ëmb, yóbbul ko ñi ngeen yilif? Lu yaatu la. Ñu proposé leen yéen kilifa yi yoo xam ni neex-neex ba ci yéen lay yem, wala bokk ñi ngeen yilif dañ koy njëlbeenoo rek, waaye gannaaw gi nag ay musiba ki ay lor ci topp. Ndax da ngeen di nangu lool? Muy lu jar a bàyyi xel. Waaye comme li ñu wax woon ci njëlbeen ni ci arab dañuy wax ni al nakiratu tufidul umuma, bépp baat bu ñu def nakira day matale, maanaam bu ñu dindee alif bi ak lam bi. Xam nga waxul wama lazzatu, ndax loolu sax woy bi di ko attan, waaye wama lazzatun mu def ko tankiir, def ko ñaari maas. Kon loolu ñëpp lay dugal ci biir, buñ ko yemale ci kilifa yi muy waxal fii rek, waaye jullit bu nekk, nit ku nekk am na ci cër. Maanaam àdduna bi ñuy dund amul benn neex-neex bu fi nekk te neex-neex boobu àndul ak ci musiba. Pour jox la ci misaal, ñi ëpp ñi gën a feebar ci jamono ji tey mooy ñi ëpp ci ñi lekk lu neex. Ñi gën a wér mooy ñi wattandiku lekk yu neex yi, ndax lekk gu neex ak lekk gu baax bokkul. Ah, sama classe gi nag dañuy préféré yu neex yi que yu baax yi. Kon sëriñ bi ci bayti bi mu ngi soññ amata naas, nit ñëpp, ci wattandiku neex-neexu dund yi. Boo demee ba mënoo wattandiku lépp, nga wàññi ko. Boo demee ci xam-xam bi ñuy wax ilmul usul, te mooy xam-xam bi nga xam ni moo fondé fiq, dañuy wax ni darul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalixi. Dañuy wax ni ci règle fiq, fexe ba jiñ lor mooy priorité ci xëcc njariñ. Maanaam loo xam ne gis nga ca njariñ, waaye ca biir njariñ la lora nga ca, sharia ni la comme lora nga ca, bul xoolati côté bi njariñ li nekk, yow moytul lor ji, bàyyi lépp. Moo tax Yàlla di wax ci alxuraan ni sàngara am na njëriñ waaye am na lor. Kon li tax mu tere ñu ko, lor gi la. Kon lépp lu ak lor nekk ba pare njëriñ nekk ca, dañu ni yow na sa bët tege ci lor gi, Fexeel moytu lor gi kër di xëcc njëriñ li. Te loolu nag yombul ñu bari. Yenn saa yi nit di woote loo xam ni du lu la Yàlla sant, du lu la Yàlla imposé, mais sa bëgg-bëgg bopp nga koy defe. Te leer na la ni lii ay lor a ngi ci nit ñi, te du tax nga bàyyi ko, parce que intérêt ya yay delsi ci yow ak bànneex ya nga ci am moo tax doo ko bàyyi, donte gis nga ay lor yu jëm ci nit ñi. Moo tax lu jógewul ci Yàlla bu ëmbee ay lor rek, li gën mooy teg ko ci suuf. Gannaaw loolu sëñ bi wax ni:
Ayumkinuka istifraagu ma fi ladaidin ida stuxlifa al axwaalu aw thaara ixwaanu.
A yumkinuka istifraaxu ma fi lazaizin ida stuxlifa al axwaalu aw thaara ixwaanu. Mu ne a yumkinuka fii ci sadru bayt bi, maanaam ci partie bu njëkk bi, dafa am luñ fi xasaf, maanaam dafa am luñ fi dindi, luñ fi dindi ci lafz bi, mais maanaa baa ngi fi. Waxoon nañ leen ni sëriñ bi dafa am lu mu nàmp ci alquran. Loolu lu bari la ci alquran. Am na ci alquran bërëb yu bari yoo xam ni lafz ba day dañ, maanaa ba des fa. Maanaa dañ fay jële benn baat ba pare bàyyi fa maanaa ba. Lu mel ni fi Yàlla waxee fas alil xaryata, fas alil xaryata, laajal dëkk bi. Fas al mooy laajal, alxarya mooy dëkk. Ab dëkk nan lañ koy laaje? Ay miir ak i garab. Dafa am lu fa jóge te faaw nga tuddaale ko, muy ahlal xaryati, fas al ahlal xaryati, laajal waa dëkk bi, laajal ñi dëkk dëkk bi. Mais ahla boobu dafa dañ, nekku fa. Mais yow mii firi yaa koy indi, xam ni dafa am lu ñu fi dindi, lu ñu xasaf lafz bi, mais maanaa baa ngi fi. Loolu la sëñ bi def ci bayt bi. Li sëñ bi xasaf fii mooy min masaibin, parce que woy bi du ko attan. Maanaam a yumkinuka istifraaxu ma fi lazaizin min masaibin. Mu ne yow mi ni xam nga ni bànneex yii ay musiba ngi ci, yow xam nga ko, xam nga ni bànneex yii ay lor a ngi ci. Mu ne yow mi ni xam nga ko, ay yumkinuka, ndax mën nga istifraaxu vidé, mooy nga dindi maa fii lazaizin, li ne ci bànneex yi ci musiba. Mu ne mënuloo ko. Mu ne rawatina nag iza stuxlifa al axwaalu, bu fekkee ne changement de situation dafa am, maanaam situation bi nga toll tey wala bi nga toll léegi, ba ni neex-neex yi, musiba yi ci ne xam nga ko te mën nga koo vider, maanaam mën nga koo moyu. Mu ne waaw, fi nga toll ba di ko wax, bu situation boobu changé nag, ndax di nga ko mënati? Mooy li wolof di wax ni bala nga naan naam ne fa. Mu ne aw saare ixwaanu, mu ne wala nit ñi xëy génn rek ni du ci dal, daal di révolté, li ñuy wax révolte populaire. Ndax su boobaa di nga am dal ak sago ba mën a vider lii musiba ci neex-neex yi? Bu ko defee loolu kilifa yee ko moom, waaye kenn ku nekk ak moom. Nga xam ni kon kilifa yi lay waxal, waaye ku ne am nga ci cër nag. Moo tax ñuy wax ni sëriñ bi waxinam yéeme na, danañ ko Yàlla fayal.